Ok, tey nag ñi ngi fii ci marché Podor ba tey, indi leen soxna Abi Camara. Soxna Abi Camara moom la ñu leen indil tey. Donc des fois baax na ngay génnee góor ñi ak jigéen ñi, ndax kii di Kocc Ama Tall, Abou Diallo, Thierno Diallo, Abou Ngaydo, toujours dañuy bëgg ñu wane seen dëkk. Kon donc lii am na njëriñ trop. Donc câbleurs yi ñu ngi leen di gërëm bu baax a baax, di leen ñaan Yàlla. Podor nag franchement commencé nañu kontaan ci yéen bu baax a baax a baax a baax, parce que yéen ngi wane peuple bi ah. Donc Abi, ñu bàyyi la nga nuyoog ñu lay seetaan.
Waaw, asalaamaaleykum waa Podor, nuyu naa leen ku nekk seen turam ak santam, di nuyu samay ñaari waajur, di leen sant, di leen gërëm, di nuyu ñëpp, bàyyiwuma kenn. Buyu Mbay, yow tam nuyu naa la, gërëm naa la, sant naa la.
Waaw, merci Abi. Lan moo la xiir ci ngay jaay? Bëgg bëgg la wala financement nga jël wala lu tax sa xel nekk ci jaay?
Waaw Buya, loolu boo ma si laajee dinaa la si sawar a tontu. Ndax lu tax may jaay, damay njaboot. Dama nekk njaboot, yor samay doom, seen papa génn àddina.
Yokkal baat bi.
Waaw, seen papa génn àddina. Aw ma kenn ku may jàppale, ma sóobu si njaay mi. Loolu moom ma xiir si njaay mi.
Waaw, mais financement, maanaam nan nga commencé jaay? Financement la wala da nga leb xaalis wala da nga leb banque? Tëboo tëb rek nga jaay, mais am na foo jaar ba am dara nga ne xaar ma jaay.
Waaw Buya, tëbuma tëb rek jaay. Waaw, man teinturière la. Loolu moo doon sama métier. Jàng naa ko ba mën ko, ba maa ngi yor samay carte, yor samay lépp, mais lu tax ma bàyyi teinturière, sama yaram daf si allergie. Léegi nag ma bàyyi ko, amatuma beneen métier bu may def. Ma ne naa soobu si njaay mi. Xëy na bu ma soobu si njaay mi, Yàlla dina ma si jàppale, ma am nu ma suturloo, am nu may téye samay doom.
Say njaboot quoi.
Samay njaboot, waaw.
D'accord, mais boobu léegi gis nga sa bopp ci njaay bi?
Waaw, gis naa sama bopp, maa ngi sant Yàlla, maa ngi sant Yàlla bu baax, maa ngi sant Yàlla bu baax.
Waaw, léegi nag beneen bi ma bëggoon ñëw mooy tey li ma jaaxal ci yéen jigéen ñi, loolu moom bëggoon naa leen ko laaj. Li ma jaaxal ci yéen jigéen ñi, Yàlla da leen di may jëkkër ngeen nekk aawo, Yàlla may leen jëkkër, el yokk ngeen toog toppatoo seen jëkkër yi, xam nga bu ñu wàccee ñu fekk fa soxna yi, donc mu ngi noonu. Mais am na ñoo xam dañuy dem jaay, bàyyi xale yi ci kër gi. Kan mooy toppatoo seen borom kër? Doom yi. Mais ku góor gi bu demee ba xam ne doom yoo koy toppatoo léegi, yaayam, jabar ji léegi amatul ci moom benn yitte, xanaa tëdd. Ah, donc du fóot, du bale, du raxasal jëkkëram, du ko may ndox mu naan. Mais yooyu encore, est-ce que yooyu dana toogloo borom, dana toogloo góor ñi ci biir kër yi?
Waaw bu li nga wax dëgg la. Li nga wax dëgg la. Waaye jigéen toppatoo borom këram lu ko war la. Jigéen dafa war a nekk bay faalu borom këram su bëggee njabootam am barke. Jigéen dafa war a tarbiwu. Jigéen dafa war a oyof ni mbaxane. Jigéen dafa war a nekk dàllu carax rek si jëkkëram.
Jigéen daal war na tarbu jëkkëram bu baax a baax a baax. Ñun tam, ñun ñi nga xamante ne si ñu ngi si marché yi di jaay, bàyyiwuñu suñu jëkkër yi. Dañuy toppatoo suñu jëkkër yi. Di def, di leen defal lu leen lu war ci ñoom, dañ koy def ba mu mot. Bala nga yeew ba xëy bay ñëw marché, di nga yeew defar sa néeg ba mu baax. Di nga defaral sa borom kër ndékke mu ndékke ba biiram fees. Di nga fa bàyyi ki nga xamante ne si mën na la toggal añ. Boo ñëwee, añ bi du moom moo koy taajal sa borom kër. Yow yaay ñëw mu yàq, nga séddale sa añ, taajal sa borom kër mu añ ba biiram fees, nga ataayal ko, xool ko, reyal ko, nga gont encore nga ñëw jaay. Parce que àddina bi léegi sotti seeg def si la rek. Ku góor ki day am indi, yow tam nga am nga indi. Bu ngeen ko boolee dina am nu mu nekk.
Waaw, merci Abi. Abi, beneen bi may ñëw mooy damay gis souvent yéen jigéen ñi da ngeen ñemee ay natt, da ngeen ñemee ay natt, ñemee ay tontine, ah, ñemee jël xaalis financement. Bu ngeen demee ba am problème nag, ah, ngeen sippi seen borom kër wala seen borom kër dem di lebi ji pour fay. Mais loolu encore, loolu est-ce que loolu noo ko mën a gisee noonu?
Waaw, man de man sama bopp laay waxal. Man moom musuma dem banque, dëgg Yàlla. Musuma dem banque, bokkuma si natt bi nga xamante ne si, ah, bokkuguma si natt bi ma yóbbu si yoon ba sama borom kër di ci xej. Parce que li may natt fu sama doole yem rek foofu laay toll. Waaw, musuma dem banque nag. Musuma encore bokk si natt ba ma am ci problème. Natt bi may dem bay dugg, damay ñaan Yàlla, Yàlla sàng ma suturu ba nga xamante ne si natt bi dina teer si jàmm, fekk duma ci am borom benn problème. Ndax du ma natt li nga xamante ne si daf may indil problème suba. Fi sama doole tolloo rek foofu laa yem.
Waaw, très bien. Mais Abi, beneen bi may ñëw encore, gars yi waxoon naa la ko laaj, sama gars yi waxoon nañu naa la ko laaj dëkk bi, parce que toujours dama leen wax ni diw mooy samay invité. Boo ñu ni boo demee laajal ñu question bi wala laajal ñu ko lii. Mais Abi, lu tax yéen aawo yi, yéen a jëkk ci kër ñi, yéen a jëkk ci kër, yéen a fondé kër gi, ah, yi lu tax boo ngeen nekk ak seen borom kër, bu ñu leen takkalee ñaareel rek ngeen ne da ngeen jël almet pour taal dëkk bi, lu waral loolu? Wala yow bokkoo ci aawo yooyu?
Ah déedéet, man kontor naa loolu.
Waaw.
Man kontor naa aaw bi nga xam ne sa jëkkër daf lay takkal ñaareel, nga def catastrophe, nga def bombe atomique ba àddina bi wékk. Man kontor naa jigéen bu mel noonu. Parce que bu ya ku baax rek la ñuy wutal ñaareel. Jigéen ju bon dañ koy sànni. Jigéen ju baax kese am ñaareel. Parce que bu xamoon ne bu gisee ni si yow yaa ngi baax rek moo tax mu dem wut keneen. Yow boo bonee du fexe wut keneen, ndax da yaakaar ni ku mu indi ni yow lay mel. Kon da lay sànni. Kon aaw bu baax rek mooy am ñaareel. Te yaakaar naa ne aaw itam yow yaay yaay. Boo ñëwee ci kër, nga bale kër gi ba mu set, nga lal ba mu nooy, sa borom kër mu toog, sa njaboot ñëw, mu dem ba Yàlla xiir ko, mu Yàlla ubbil ko buntu wërsëg ba muy dem di indi sa beneen morom di ko teg si biir kër gi. Yaakaar naa loolu sa Sa ndam la war a doon.
Sa ndam la.
Parce que su fekkoon dafa ñëw ci yow, wërsëg bi gàtt, yaatuwul, du mën a indi keneen. Boo gisee wërsëg bi yaatu ba mu dem da mën a indi keneen, Yàlla ak sa wërsëg yow yaa tax. Kon nag yow da nga ci war a ànd ak sa borom kër. Te man buya dama bëgg jigéen bu bëgg jëkkëram. Jigéen da nga war a bëgg sa borom kër. Bëgg sa borom kër lu mu bëgg. Sa borom kër bu doon xaj sax la indi mu def ko ci kër gi, da nga ko war a jàppale. Nga xam ni xaj bi kat sama borom kër moo ko indi, te dama bëgg sama borom kër, dama war a toppatoo xaj bi. Waxuma la nag doomu aadama ak i noppam. Bu la indilee ñaareel, da nga war a toppatoo ñaareel bi bu baax a baax. Nga wut sër nga boot ko, wut ko beneen sër nga rogante ko, ngir ormal sa borom kër. Nga bañ a xawi sa sutura borom kër. Parce que boo toogee di xawi sa sutura borom kër, sa bopp rek nga xawi. Parce que jëkkër du morom, sanga la. Jigéen ñi dañu war a tiitaroo seen borom kër, surtout aawo yi. Aawo yi nañu tiitaroo seen borom kër yi, muñal seen borom kër yi. Lépp lu seen borom kër yi indi, ñu mun leen téyel seen borom kër yi. Waaye ñaari itam ñoom it bu ñu ñëwee, nu ñu xam ne kat kii aawo la, moo jiitu ci kër gi. Du pour mbonam moo tax ñu indi la. Du pour munul toppatoo jëkkëram moo tax ñu indi la. Du pour leneen, déedéet. Xanaa jamono moo demee noonu rek. Xelam dem na si naa wutu beneen jabar rek moo tax mu indi la. Parce que kii bu amoon sikk daf koy fas. Amul sikk moo tax mu indi la. Yow tam boo ñëwee, bu la sa borom kër ne yemal fii, yemal foofu, bootul si sa ginnaaw borom kër, nga bootu si sa ginnaaw aawo. Bu ko defee seen doom yi bokk ndey bokk baay, féewaloo bañ a am seen diggante. Bu yo doom baay dafa neex. Doom baay dafa neex. Kii ñoo bokk baay, wallaay dafa neex. Man de dama koy tiitaroo, dama koy ndamoo, ndax man si kër doom baay laa juddoo, si laa yaru, si laa màggee. Kenn su ñun ku gisul sa morom danga koy laaj. Suñu kër boo fa duggee doo xam ndax ñii ñoo bokk ndey ak baay wala ñii ñoo bokk baay. Da nga yaakaar ni ñu ñoo bokk ndey ak baay. Dafa neex, jàmm dafa neex. Kër bu am jàmm, borom kër gi dina féex, fu mu dem dina fa mën a toog, bu tukkee xelam dina dal, du am benn Problème, du am benn xalaat ci këram ne dinaa ñëw fekk fa catastrophe wala dinaa ñëw fekk sama jabar yi di reyante wala lii. Loolu laay ñaax jigéen ñi.
Waaw, mais xam nga beneen bi encore, da nga wax bii léegi beneen wax bu am solo. Bokkul woon sax sama thème, mais il faut que loolu bëgg naa nga tojal ko askan bi encore. Ak doom baay. Xam nga ay doom baay, ay doom baay lañu. Ñaari yaay yi, baay moo leen indi ci kër. Ñoom nu ñu xool nu ñu mën def ba toog gisee, waxtaan juboo. Mais da ngay gis léegi tey yow aaw bi ak ñaareel bi neexawuñu. Aaw bi am doom, ñaareel bi am doom. Yow aaw bi nga woo sa doom biir néeg, nekk bëgguma nga foo ak doomu diw, wala bëgguma nga wax ak doomu diw. Ñaareel bi waxaat lu mel noonu, bëgguma nga wax ak doomu diw, bëgguma nga toog ak doomu diw. Loolu ñu koy màggee, ñu koy màggee ba ñu màgg. Loolu dafay indi noono. Day indi. Waaw, mooy li ma wax. Mais léegi da ngay gis ay doom baay yu jubawul, fekk seen yaay moo toj kaas yi. Loolu ban message nga ci wax pour doom baay yooyu?
Waaw, loolu message bi ma ci war a tontu, dinaa ci sawar encore. Parce que ñaar ñuy sëy si biir kër, waru leen boole seen doom yi ci seen sëy. Yéen ñaar yéenay sëy si biir kër gi, yéen ñaar yéenay wujje, mais bu leen boole xale yi si wujje bi, bu leen boole xale yi si wujje bi. Jàngal leen xale yi ne yéen a bokk benn baay, yéen a bokk benn ndey. Bu leen jàngal xale yi ne kii sa doomu baay la, sa noon la, yaayam bugguma. Bu leen ko jàngal seen doom yi, dégg nga? Jàngalal seen doom yi rek ne yéen ñëpp yéen a bokk ndey, yéen a bokk baay. Waaw, bu leen jàngal seen doom yi féewaloo daal. Baaxul, baaxul ci seen doom yi.
Waaw, xam nga jigéen ñi leer na ba leer na Yàlla bëgg nañ toog sëy. Man leer na ma am na ay aawo ak ay ñaareel yu bëgg a bokk ndey ak baay, mais ñi leen di féewale ci koñ bi nekk lay nekk. Bu fekkee da ngay sëy, nga am xarit bu jigéen, am ñaari xarit jigéen, sa xarit bi dana la dugal ci problème, nee na carrément boo gisee sa wujju bi, sa aaw bi lu mu la wax, nee na lii, nee na lii, wala gis naa ko muy dugg kër sëriñ diw. Ah, ñaareel bi ñu waxaat la même chose, sa wujju bi de gis naa muy dugg kër sëriñ diw, moytu ko. Mais yooyu xarit ñoom ñooy tas kër yi. Waaw, léegi nit kuy tas diggante.